والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am mbégte ak kontaan te ci ànd ak yéen seen entretien yi nga xamante ne moom la ñuy faral di ànd ak yéen fii ci Rafah TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziare leen, di rafetlu bu baax a baax ànd gi ak safo gi nga xamante ni yéen a koy def toujours ci biir site bii di Rafah TV. Tey nag ñu am mbégte ak kontante ci dalal kenn ci doomu dëkk bu sell bi di Touba, di wuyoo ci turu Serigne Mbacké Gaye, di yëngu ci wàllum politique, waaye tamit di yëngu ci wàllum ñaan, di jëmm joo xamante ne dañ ko bëgg a dalal, waxtaan ak moom ngir lenn ci njariñ yi ci moom ñu mën ci jariñu, waaye tamit ñu waxtaan jëme ci moom ngir nit ñi gën koo xam. Kon xam naa Sëñ Mbacké, dama lay bàyyi rek nga nuyoo, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Rafah TV, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Moustapha, maa ngi lay dalal, jangeen bi yow mi ma dalal. Di la siyaare bu baax a baax, di rafetlu sa invitation fi nga xam ne dalal nga ma ci Rafah TV. Di ñaan rek lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk ay njëriñ.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Serigne Mbacké, ñu ngi lay nuyuwaat baax di la dalal. Laaj bu njëkk bi rek, xam naa bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mbacké Gaye, lan nga ñuy wax?
Waaw, Serigne Mbacké Gaye ndaw la boo xam ne comme ndaw yëpp rek ngi juddoo Touba. Ci góor gu ñu wax sëñ Modou Gaye Otoraay fii ci Daaru Xuddoos. Ñu bari gën koo xam ci Baye Gaye. Mu jóge fa jàng alxuraan fu ñuy wax kër sëñ Bay Guèye. Bi ma jàngee alxuraan kër sëñ Bay Guèye, maa ngi eggalee nag sama alxuraan kër sëñ Souhaïbou bu Mbàkke. Falaa eggalee sama alxuraan, falaa bindee kaamil. Maa ngi ciy profité sax di siyaare Cheikh Bassirou Abdou Khadir bi nga xam ne mooy porte parole yoonu Murit. Ñoo fa bokkoon nekk ci daara ji. Di siyaare sëñ Abdou Khoudous sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Karam moom sëñ Abdou Lahat ak sëñ Baara ak sëñ Matar. Di ci profité di siyaare tamit sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Moussa ab sëñ Daaru Musi ak sëñ Xaadim moom sëñ am sa ci Daaru Musi ak ñoom sëñ Aas ak sëñ Siidi, sëñ Abo ca Daaru Salaam, sëñ Galas Mbàkkeem sëñ Xalilum sëñ Fàllu ak sëñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Ousmane Mbàkke moom tamit sëñ Modou Kara Mbàkke.
Ñooñu nga bokk nekk ci daara?
Waaw, ñooñu ñoo bokk nekk sëñ Souhaïbou doon fa jàngandoo alxuraan. Maa ngi leen ci profité di leen siyaare bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, foofu nga ci bi ci kër sëñ Souhaïbou, foofu nga jàngee alxuraan, mais bi nga jógee kër sëñ Souhaïbou, foo dem?
Waaw, bi ñu jógee kër sëñ Souhaïbou, dañoo def rek ni ñëpp di def. Gannaaw ba nga xamee ne sunu alxuraan àggale nañ ko ba Yàlla dogal ñu bind kaamil, suñu waajur dañoo jël yóbbu ñu jumaa ji ñu fay jàng xam-xam. Foofu lañ tëralee ay téere fiq yu baree bari ak téere Serigne Touba yi, jàng fa daal as lëf ci xam-xam. Bañ fa jógee tamit, Yàlla dogal ñuy def nag ni nga xam ne moom la suñu morom yëpp def, nekk ci wàllu jënd ak jaay. Biñ jógee tamit ci wàllu jënd ak jaay ak yooyu, Yàlla dogal tamit tukki nañ fi dem Europe.
Ah, tukki ngeen.
Tukki nañ fi dem Europe, def nañ Italie 6 ans, 6 at, nekk Europe ba mu jigi Yàlla dogal tamit ñu ñibbisiwaat Sénégal. Bi ñibbisee Sénégal tamit, ah, Yàlla dogal comme ñun dañuy ay doomi soxna, suñu waajur nekkoon koo xamee tamit, macha Allah, suñu borom defaloon ko xam-xam. Mu amoon ay secret. Ba pare nàmpatal ñu ñun tamit ci xam-xam. Biñ ñëwee tamit am na loo xam ne tamit kenn ku nekk sa baaxu maam ci ngay nekk, muy ñu yëngu ci wàllu ñaan daal. Ba léegi daal Sëñ Tuubaa mu ngi ci defal tawfeex, ci wàllu ñaan la ñuy yëngu.
Mu mel ne kon biographie bi riche na ni ñu ko mën a waxee ci wàllum xam-xam, waaye riche na tamit ci wàllum historique, ndax gis nañ ne génn nga te bokk na ci xam-xam yi nga xamante ne moom moo di ni mën a jariñ doomu aadama mi, mooy génn dem bitim réew ngir mën a dund beneen atmosphère boo xamante ne dina mën a dund ci sa wàllum àdduna. Léegi nag ñu gis ne sëñ Mbacké yaa ngi yëngu ci wàllum politique, lan moo la dugal ci politique?
Waaw, xam nga Moustapha, laaj nga ma laaj bu am solo, Tey jii politique boo gisee ñun ñu dugg ci, di ay ndaw juddoo Touba, yoroo Touba, suñu xel dafa dem ci Touba gi nga xam ne mooy fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Tey boo gisee suñu engagement ci politique, Touba gi nga xam ne fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, lépp lu ñu am Touba moo ñu ko gënal. Te et puis suñu xalaat ak suñu mébét ak suñu yéene mooy ndawi Touba ñu am ci lu ñu jàpp. Loolu moo waral suñu engagement ba ñu déggu ci politique pour rek création d'emploi, wàllu création d'emploi, ndaw ñi nga xam ne dinañ am ci luñ jàpp. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu engagement ba ñu dugg ci politique, Moustapha.
Nga dugg ci politique. Waaw. Actuellement bi nga duggee ci politique, ban parti nga jot a jaar? Jaar nga parti ban ak ban?
Waaw, pratiquement ñun am na nag ay jaar-jaar yu ñu jot a jaar. Pratiquement ñun ñu ngi njëkk a jaar ci PDS bi ñuy xale. Ñun bi ñuy xale ci PDS lañ jaar, Ablaye Wade rek lañ xamoon, mais booba xale lañ, yaakaar naa booba amaguñ maturité. Bi ñuy xamee ne nag màgg nañ ba xam, ba xàmmee, ba xam, ba am ay idée ak yooyu, fi ñu njëkk a jaar ci parti boo xamee nii yaakaar naa jot nañ ci liggéey, muy parti bu Samuel Sarr. Parce que Samuel Sarr, man maa ngi ko xam 2019.
2019.
Sama benn xarit moo ko xam, contacté ma ne ma dama la bëgg a présenter Samuel Sarr. Bi ma ko présenté, ma ñëw, bi ñu toogee waxtaan, dama ne ko man de sama engagement ci politique leen rek lay doon. Mooy man Touba laa fi bëgg a teewal, et puis programme la am boo xam ne entièrement Touba la. Su fekkee d'accord nga ne programme bi may indi pour Touba mën nañ ko jël boole ko ci sa programme, mën naa la jàppale.
Est-ce que
Samuel, ñu toog waxtaan ci affaire boobu, xam naa dama koy bref rek. Ñu dem ci parrainage am, bi ñu demee ci parrainage am ñu rëkkale ko, mu waxoon ne aussi nañ jàppale président de la République, président Macky Sall. Ñu jàppale Macky Sall aussi ba Macky Sall gagné. Te loolu dafa am benn projet boo xam ne dañ ko tegoon man ak Samuel Sarr. Parce que xam nga Touba, Moustapha, boo xoolee li fi yeewoo ci ay nit, pratiquement mën na 3 millions d'habitants.
Ah oui, ëpp na ko sax.
Ak aussi boo xoolee Touba dafa am ay périmètres yoo xam ne nii ñoo wër Touba muy ay dëkk. Xam naa dama lay am lu ma la wan rek. Bu ko defee caméra bi mën ko kii. Gis nga Moustapha, Touba boo xoolee tey, mën naa la ne Touba tey lii mooy corniche bi, li wër corniche bi, jumaa ji mi ngi nii. Nga gisaat ne Touba tey fii nii mën nga fi jël Ndindi mu nekk 7 kilomètres ba Touba. Fii mën nga jël Tindóori mu nekk 7 kilomètres ba Touba. Fii mën nga jël Baxdaat mu nekk 7 kilomètres ba Touba aussi. Nga jël fii fu ñuy wax Mesere mu nekk 7 kilomètres ba Touba. Nga jël fii aussi Daaru Tanzil ak Umul Xuraa, mën nañ ne aussi mën nañ ko lim mu nekk 7 kilomètres. Fii aussi Mbàkke mu nekk 7 kilomètres. Nga gis ne dëkk yii nii, Moustapha, bi ko seeni borom doon sanc, fu mel ni Ndindi, sëñ Fall da koo sancoon, lañ fa doon bay taalibe yi dañ ko doon indi ñu ko daan def ci jumaay Touba ji. Di ko jox Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha aussi gis nga bi mu sancee Tundóodi, lañ fa doon bay lépp aussi dañ ko doon def ci jumaay Touba ji. Noonu aussi naka noonu Baxdaat, sëñ Abdou Khadir, lañ fa doon bay lépp dañ ko doon indi ñu koy def ci jumaay Touba ji. Mesere aussi gis nga Maam Mor Jaara, lañ fa doon bay tamit dañ koo indi ñu ko doon def ci jumaay Touba ji. Noonu naka noonu Daaru Tanzil, ku ne xam ne sëñ Saaliwu lañ fa doon bay ñoom ñëpp. Waaye tey bi Touba demee ba màgg, dëkk yi nag dafa taqaloog Touba, Moustapha.
Touba dafa dem ba fekki ko.
Voilà, effectivement. Nga gis ne dëkk yi, dëkk bu ci nekk tey lu mat juróomi tata wala ñeenti tata dafay jógee, ñu ñëw di concentré wu fii ci wetu marché Ocass ak wetu jumaa ji di jaay. Léegi nag day dem ba Touba tey jii mooy saturation bi Touba am tey ba waral déguerpissement bi, xam naa dinaa ci ñëw.
Ci ñëw ci kanam.
Nga gis ne tey bu fekkonte ne alternative am na, dëkk yi bu ci nekk ñu mën fa créer ay ferme agricole, mooy mbayum noor pratiquement, nga xam ne jeunes yi dinañ fa dem di mën a bay ay supame ak ay carottes ak yooyu ak ay lujum. Waaw, te aussi marché Touba bi ngay gis nii ci lujum tey, liy jóge Mboro ak ay potoog yooyu, ay milliards la par jour. Te tey mënoon nañ ko def consommé local di ko bayee fii ci zone yi. Bu ñu ko bayee ci zone yi, jeunes yi am ci luñ jàpp, même jigéen ñi di récolter am ci luñ jàpp. Suñ récolté mën nañ ñëw marché Ocass jaay. Ba pare am loo xam ne ni mën nañ koo dimbandikoo ci kër gi. Nga xam ne tey bu marché na xare mën nañ ko dimbandikoo. Et puis ci cadre industrialisation tamit, Moustapha, tey fii dëkk yi ma la woon ni tey boo xoolee màggalu Touba gi, li ñu jënd ci ay jus di ko naan, ñu ngi koy importer. Te pourtant matière première bi ñu ñoo ko am, muy ay bisaab ak ay guyaab ak ay buy ak yooyu. Mais tey su fekkonte ne am nañu ay unité de transformation ñu def ko fii, non seulement mën na créer emploi, ba pare consommé local lay doon, jus yooyu dañ koy ñëw di ko jaay si waat ci biir Touba. Nga xam ne màggal gi amul lenn loo xam ne dinañ ko importer ci jus. Te yemul foofu. Tey jii gis nga nag yi nga xam ne, Moustapha, ñu ngi koy jël di ko jëndee ji ay Mauritanie, di ko jëndee ji ay Mali. Tey jii fii ak kàddu balloo ji dama ko fàtte lim, nga jël tamit fu mel ne Touba Bogo.
Ci ginnaaw mën nañ fa def élevage. Di fa def ay ferme yoo xam ne tey nag yañ fay élever mën nañ ko jël di ko jaay si waat. Bu ñu ko jaay see, waa Touba mën ci gagné.
Muy consommé local.
Muy consommé local. Te Touba boo xoolee, mën naa ne la perdant la ci màggal gi waa Touba. Waxuma ko nag pour affaire daanukat wala yooyu, mais scientifiquement laay wax ak yow. Parce que gis nga ne Touba bu màggal jotee, multinationales yi dañuy ñëw. Suñ ñëwee ñu implanté Touba, indi seeni affaire fu mel ne ay réseau yi ngay gis du ma toujours. Suñ paree, xaalis bi dañ koy embarqué waat yóbbu ko. Waa Touba nga xam ne duñ ci gagné dara.
Ah oui, ah oui.
Waaw, loolu nag moo gënoon a tax sama engagement nga xam ne mooy programme bi nga xam ne dama ko tegoon avec Samuel Sarr. Ma créé lu ñuy wax RENALSI, mooy Réseau national libéral secteur informel. Nga xam ne dama ci boole woon ay nit ñu nga xam dañ bokkoon secteur informel fii. Moo xam ay tailleur, moo xam ay marchand ambulant am na ci, moo xam ay artisans yi nga xam ne dañuy def métallique wala ñu nga xam ne dañuy def ay menuisier bois, pour ñu recenser leen. Bu ñu leen recenser, ñu jéem a xool ba xam nañ leen di monter les entreprises. Bu ñu leen monter les entreprises aussi, ñu mën a accéder ci ay financement, créer seen entreprise bu bopp di liggéey. Loolu mooy engagement bi nga xam ne moom ci la àndoon ak Samuel Sarr.
Ci nga àndoon Samuel Sarr. Actuellement yaa ngi yëngu ci parti bi ñuy wax PRP.
Waaw, avant PRP, PASTEF laa nekkoon.
Jaar nga ci président
Waaw, PASTEF. Parce que boo xoolee, yaakaar naa man membre fondateur laa woon fii ci PASTEF. Parce que sëñ Cheikh Thioro bi ngay gis, bi ñuy fal Ibrahima Thiam, mooy assemblée générale de la jeunesse patriotique di PASTEF 2017, man ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak maam Dame Lo bi nga gis mu génn ci PASTEF dem moom aussi ci la bokkoon, ak ku ñuy wax su ma juumul Jili Jenn wala Nangam Jenn daal, ak man ak sëñ Cheikh Thioro ñoo demoon ci assemblée générale boobu. Keroog ñun ñoo fal Ibrahima Thiam. Keroog aussi tenir naa fa benn discours fi ñu ko doon defee ci université pour interpeller le président Ousmane Sonko. Sama interpellation aussi ci mooy wàllu Touba ci laa lay interpeller. Parce que gis nga ne tey ay Khalifa Sall ay taxawu Dakar la def. Nga gis ne aussi ay Ndar da ngay gis ku mel ne Babacar Mbaye Aba, ñu ngi koy féliciter moom it ay taxawu Ndar. Kon ñun aussi war nañ mën a am taxawu Touba.
Taxawu Touba.
Taxawu Touba aussi. Bi ma waxee ak moom ci programme boobu, ne ko aussi li ma doon sàkk mooy nga ñëw Touba, ñu toog teg taabal, ñu waxtaan ci programme Touba, parce que Touba aussi ndaw ñi fa nekk soxla nañ emploi.
Ah oui, ah oui.
Te Touba boo xoolee, Moustapha, dëkk boo xam ne 3 millions d'habitants ñu ngi fi yeewoo, amul sax benn usine boo xam ne pratiquement dina mën a jël 200 wala 300 personnes.
Amul.
Loolu xam nga catastrophe la.
Catastrophe.
Ñaanuk sëñ bi ak xéewaluk sëñ bi rek la, mais loolu boo xoolee vraiment lu doy waar la daal.
Waar la.
Moustapha. Nekkul ne dañ bàyyi Pastef wala dara, mais dafa am loo xam ne nii dañ sele rek, dañ sele woon rek suñuy activité. Mais président Ousmane Sonko moom vraiment ñëpp a ko bëgg. Xam nga dafa am lu am ci investiture yi fii jamono élection locale yi ak aussi législative yi. Ku ne xam na ne gis ngeen fii benn profil bu ñuy wax Cheikh Abdou Bara Dolly. Koo xam ne du dara, du nituk dara laa mën a wax sax.
Du nituk dara.
Si.
Ci lan, ci lan?
Pratiquement politiquement kooku du nituk dara. Parce que si politiquement. Parce que moom mi ngi woon ci bokk gis-gis ci Pape Diop. Élection législative yi ñëw, mu tiit, amul fu mu dugg. Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko xajal, mu ñëw ñu investir ko ci législative yi, mu nekk député. Ku ñuy wax Abdou Mbacké Ndaw, gis nga ko moom tamit. Ñooñ ñëpp aussi ñooyam tey jii dañoo ñëw doon ay mercenaires presque, maanaam jege état bi trop. Nga xam ne tey jii dañoo yàqal Yewwi Askan Wi. Genre yooyu aussi ay profil lañ yoo xam ne waruñu leen woon a investir.
Est-ce que gisuñu ne tamit fañ nekkoon, gis nañ ne fii moo leen gën a arrangé ci politiquement, ñu dem fa?
Waaw, mais xam nga gën leen a arrangé dafa bokkul ak li nga xam ne tey moo arrangé Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi dañ nekkoon ñoo xam ne nii dañ doon benn coalition, suñu parti ci la bokkoon ak aussi Wallu ak Pastef, mais dafa am combat boo xam ne dañ ko doon xeex depuis longtemps, dem ba nga xam ne xeex bi ñu ngi ci investiture yi, ba taxoon nit ñi bëgg leen, ñu ne ah ñii kat tey bu ñu demee élection Touba ñoom ñen la ñuy wateel. Mais Cheikh Abdou Bara Dolly boobu bi mu ñëwee, ñoom ñu Yewwi Askan Wi ñoo ko sauvé, mu nekk député. Abdou Mbacké Ndaw ñoom ñoo ko sauvé, te ñooñu ñëpp aussi ay pro Macky Sall lañ.
Mais kenn ku nekk nag sa historique politique may na la lu tax nga doon ba député nag.
Waaw, mais d'accord, mais xam nga tey li gën a bon mooy nga ñëw ne xaaral ma bokk ci Yewwi Askan Wi pour ñu fal ma, nga bokk ci Yewwi Askan Wi pour ñu fal la, après nga dem retrouver ci ginnaaw président Macky Sall bi nga xam ne tey nit ñi dañoo doyal ci moom sëkk. Xam nga loolu mën nañ ne trahison la. Loolu coup d'état la. Loolu nekk na loo xam ne nii vraiment ñun ñu ngi koy déplorer. Et puis Cheikh Abdou Mbacké Ndaw aussi ñu ngi déplorer kaam, Sëñ Fallou Mbacké aussi ñu ngi déplorer kaam. Ñooñu nekk nañ ay genre yoo xam ne tey waruñu leen woon a mën a investir ci biir Yewwi Askan Wi. Loolu nag am na ay divergence yu ci amoon man sama diggante ak sëñ Cheikh Thioro pratiquement, ba nga xam ne mujj ma woon sax continuer sama activité. Parce que tamit
Loolu moo la jëlee Pastef.
Si, mën naa ne bokk na ci li ma fa jëlee.
Man naan la bokk na ci li ma fa jëlee, parce que nit ñi duñ liggéey liggéey boo xam ne depuis longtemps ñu ngi koy liggéey ci Yewwi Askan Wi, ba nga xam ne am na ay nit ñoo xam ne mérité woon nañ ñu investir leen, ñu jëli ay gars yoo xam ne nii kenn xamut ban façon lañ. Cheikh Abdou Bara Dolly, gis nga ko temps muy ñëw di dal ci kaw Ousmane Sonko, wax ju ñaaw ju ne mu koy wax, te moom fii la nekk bi Touba, manifestation yi fi amoon gis nga. Jóge na fi benn tukki, yow ñi ngi manifester Touba, nga naan ay maa ngi woon Dubaï ak su ma fi nekkoon lii du am. Manifestation bi da may ma ñëw man mu ne bu fi nekkoon manifestation bi du am. Léegi pourquoi manifestation ba amoon Dakar ba 14 morts dee ca, moom mu assisté ko ba 14 morts dee, mu ñëw naan su ma fekkoon manifestation bii du am? Xanaa loolu mooy affaire waxu naa feex. Ñooñu aussi xam naa ne moom bu Yewwi Askan Wi soxlaatu leen. Muy Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, Cheikh Abdou Bara Dolly, sëñ Fallou Mbacké moomu député. Ñooñu soxlawutuñu leen.
Politique.
Et puis am na ku ñu wax Xaasim Mbacké. Waaju reewa ngoog, parce que temps yee dégg naa mu jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw sëñ Cheikh Thioro. Di ko teg aussi ci sëñ Assane Mbacké. Ñoom dañoo amul programme, dañoo amul programme.
Langue politique mooy langue boo xamante ne xëy na amul règlement, parce que Li tax amul règlement mooy xëy na amul ak taalibe gu ji wala yu mel noonu.
Waaw, d'accord. Waaw.
Mais xëy na bu ma soñoon nga ne ku xaw a ñàkk xam wala yu mel noonu, waaye xam nga tudd kilifa.
Mais dafa non, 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 am na yoo xam ne kilifa ci deret yenn wax yi doo ko wax. Kilifa, gis nga, kilifa dëgg-dëgg dafa am lu la war. Tey jii moom li ko waroon moom Xaasim mu wut programme wala mu dem cultiver ji programme mu Benn Bokk Yaakaar ñëw expliquer ko. Mais ñëw attaquer directement ay nit di leen wax ba ci tudd ay waajur. Mais loolu nit ku réew moo koy def. Loolu ñëpp ko déploré. Xam nga loolu daal vraiment ñëpp déploré nañ ko.
Ci biir.
Waaw.
Léegi ñu dugg ci actualité politique bi nag, ginnaaw laal nga ko sax ci diggante daaw ak ren, politique bi fi jot a jaar. Actualité politique bokk na ci li nga xamante ne moom moo di tolluwaayu actuellement politique. Kenn mënu ko wax te waxoo président Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xamante ne jot na jaar ci ginnaawam, lu ci mel ni digganteem ak Sweet Beauté ba ci Adji Sarr. Actuellement nii gis nga problème yi nga xam ne am na ko ak monsieur le ministre Mame Mbaye Niang.
Waaw, xam nga, waaw.
Lan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga bu dee Sweet Beauté moom daanaka wax ci sax da ay faits divers la léegi quoi, ay divertir nit ñi la. Parce que loolu kenn ku nekk xam na ne sénégalais yi ñoo àtte, sénégalais yi xam nañ ne loolu benn dossier rek la bu ñu monté pour éliminer président Ousmane Sonko. Yow boo xoolee affaire bi fi mu commencé ba fii mu egsi nii ak révélation yi ci am, ñëpp gis nañ ko. Ak audio yi nga xam ne ñu ngi ciy gërëm di ci sant Baye Mbaye MC yi mujj génn, loolu kenn ku nekk xam na ne affaire bi dañ ko monté. Te gis nga ne Adji Sarr oto Sidi Ahmad Mbaye moo ko jël ci Sénégal yëpp xam nañ ko. Ba pare ñu ngi ciy tudd maître Dior Diagne. Ne moom moo nekk notaire bi nga xam ne moom it loxoom setu ci. Ñu ngi ciy tudd aussi Mamour Diallo. Loolu daal ku ne xam na ne dossier monté la boo xam ne dañ ko bëggoon def pour éliminer président Ousmane Sonko, mais loolu dossier vide la. Kenn mënu ko ci topp, kenn mënu ko ci topp.
Dossier vide lañ jàppee bële. Mais bii nag nga xamante ne moo nekk au diapason, muy digganteem ak Mame Mbaye Niang nga xamante ne barki démb rek wala xaw ma démb wuy ji woon na, muy woote goo xamante ne bu demee ñaare ñu wàññi ko am.
Waaw, boobu Moustapha ab dossier tappale la. Ku ne xam na ne dossier boobu dossier tappale la. Gis nga dossier tappale.
Mais preuve yi ñu koy laaj nag.
Purement tappale. Parce que xam nga lu tax? Mame Mbaye Niang, ku ne xam na ne moom bi mu nekk ministre de la jeunesse, Jean-Pierre Senghor mu nekkoon DG bu Prodac. Jean-Pierre Senghor mu nekkoon DG Prodac. Man sax xam naa jëmm joo xam ne am na benn entreprise bu mu monté woon, nga xam ne Prodac moo war na financer xaalis boobu mu nekk 300 millions. Xaalis boobu Mame Mbaye Niang lekk moo tax Prodac mënul woon financer affaire boobu. Te Prodac pourtant président Macky Sall bi mu ko tegee dafa xalaat benn DAC Itato, xalaat Kër Samba Kane benn, xalaat Kër Momar Sarr benn, xalaat CFA benn, fu ci nekk ñu def fa benn DAC muy programme domaine agricole communautaire. Mais vacances citoyen bi Mame Mbaye Niang doon def, di jël ay musiciens di wër def ay concert, loolu ku ne xam na ne moo lekk xaalis bi. Rapport boobu kay rapport bu leer la, rapport IGE la.
Amoon na fi moom.
Mais rapport IGE la, même rapport boobu aussi moo épinglé Samuel Sarr ci 29 millions. Rapport IGE moo ko épinglé ci ay détournement.
29 millions wala 29 milliards?
29 milliards, pardon, damaa jum, 29 milliards. Et puis am na rapport OFNAC bu génn épinglé Cheikh Omar Anne, directeur bi mu nekkee directeur u COUD. Awa Ndiaye aussi am na rapport bu génn épinglé ko. Pape Siré Dia aussi, directeur poste, am na rapport bu génn épinglé ko. Même directeur poste bi nga xam ne moo nekk sortant, mu nekk Abdoulaye Bibi Baldé, am na rapport bu génn épinglé ko.
Ñi rapport yi.
Waaw, ba rapport Cour des comptes bi ñëw, rapport Cour des comptes bi ñëw gën a leeralati affaire yi.
Xam nga ne Abdoulaye Diouf Sarr aussi dañ ko épinglé ci rapport Cour des comptes bi. Nga gis Mansour Faye aussi dañ ko épinglé ci rapport Cour des comptes bi. Aminata Assome Diatta aussi, ministère am dañ ko épinglé ci rapport Cour des comptes bi. Même ministre Moustapha Diop aussi dañ ko épinglé ci rapport Cour des comptes bi. Ma ne gis nga affaire yi, président Macky Sall li muy def affaire tappale la. Te leer na ko ne fi mu nekk nii Sénégal yi doyal nañ ci moom. Moom na defar valise am waaj pour dem.
Lenn ci Sénégalais yi wala
Non, mais Sénégalais yi quand même, parce que majorité moo ëpp solo.
Majorité.
Majorité sénégalais yi doyal nañ ci moom. Loolu moo ëpp solo.
Mais mbaadu nag mbooloo mi topp Ousmane, président Ousmane Sonko, ngay jàpp ne xëy na ñoom ñoo doyal ci Macky Sall, wala da nga ko tënk yow ci beneen xam?
Non, Sénégal ñoo doyal ci président Macky Sall. Yow tey pratiquement boo xoolee dëkk bi ni mu méttee, nit ñi amatuñu liggéey. Tey jii gaal yi ngay gis commencé waat na. Tey jii nit ñi ñi ngi jël gaal yi di dem Barça wala Barsax. Xanaa xamoo ne information yi nga xam ne war nañ ko joxe sax pour ñiy jël gaal yi, joxewuñ ko normalement. Ndax lan? Fan yi yëpp information affaire Mame Mbaye Niang, affaire rapport bi moom moo occupé terrain bi ba nga xam ne ñiy jël gaal yi, man damay seetaan télé Lampedusa, gaal yi ña ngi fay teer. Nit ñi ñi ngi dem, Sénégalais yi ñi ngi dem. Amatuñ liggéey. Réew mi, askan bi ñoo sonn. Tey jii gis nga essence bi yokk nañ ko. Courant bi ngay gis, gis nga coupure yi. Courant bi aussi gis nga dafa gën a cher. Dund bi aussi dafa gën a cher.
Gën a cher moom.
Ah Voilà.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Léegi xale yi nga xam ne dañ fi juddu woon jamono yi nga xam ne Macky Sall mi ngi doog a toog, ñu am 13 at wala 15 at, tey jii ñu ngi ci ay 18 ans. Kër daf leen a war. Jabar daf leen a war. Liggéey daf leen war. Population bi ngi gën augmenté wu. Te ñooñu tey jii xamuñ seen ëllëg lan la. Da nga gis ay famille yoo xam ne bu ñu añee duñu reer. Loolu moo am Sénégal pratiquement. Ba pare ay nit nekk ci mouvance présidentielle bi jël xaalis bi di ko pasar pasaree. Gis nga DER ci boppam, muy délégation entrepreneuriat rapide. Mais am na rapport bu leen épinglé Pape Amadou Sarr. Te Pape Sarr boobu ngay gis, am na benn projet boo xam ne moom laa doon wax naan la bii Prodac moo ko war na financé. Mais après président Macky Sall bu mu recevoir ñooñu noonu, DER la leen booleel pour mu financer projet bi. Mais DER financé wul projet bi. Ay nit te DER jëndoon na ay machine, ay moissonneuse ak ay tracteurs yëpp, mais benn certain ku ñuy wax Babacar Touré ak Makodou Sall ñu sës ci Pape Sarr, ñoom ñoo dem détourner machines yi jaay ko, détourner moissonneuse yi jaay ko. Mais loolu c'est extrêmement grave. Ba pare président Macky Sall ne moom moo ci teg cooncoom.
Ci lu wér.
Loolu moo waral tey émeutes yi am tey ci dëkk bi. Xale yi dañoo xiif, nit ñi liggéeyuñ, kenn amul ci loo jàpp. Moo waral manifestation yi ngay gis tey Touba aussi. Dinaa ci ñëw, manifestation bi fi amoon. Ñu bari naan ay nit lañ importé indi leen fi, ñoom ñoo manifester. Non, ñi manifester Touba gi lañ dëkk.
Manifestation bi xëy na ci Ñu bëri bu ñu koy ñaawlu, xëy na li ñu ko defee biir Touba, te jàpp naa ne sax xëy na bu ñu bàyyi woon xale yi génn dugg Mbàkke, xëy na mun naa am du.
Touba gi lañ dëkk. Mais effectivement, parce que gis nga préfet bi nga xam ne mooy préfet bu Mbacké, moom li mu def c'est pas normal, parce que gis nga le fait que mu ñàkk autoriser manifestation bi moo waral coow yi am gars yi yàq yi ñu yàq ko. Mais su fekkoon ne tey autoriser manifestation bi, xoolal fan yi manifestation bi ñu fi autorisé, ban coow moo am? Ban yàq moo am? Mais loolu mooy problème bi. Ba pare aussi askanu Touba tamit, xale yi dañoo sonn, liggéeyuñ fii, liggéey amu fi presque. Wax naa la ne Touba amul sax usine buy jël ay 100 personnes wala 200 personnes. Gis nga ñii doon jaaye marché Ocass tey jii te ñu jële leen fii. Loolu sax ñu ngi ciy sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké bu baax a baax a baax ci ndigal li nga xam ne jël na ko jox ko xalif général de Baye Fall, Sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Ñu ngi ko ciy sant moom tamit ci jëfe gi nga xam ne jëfe na ko ndigal li. Ñu ngi ko ciy siyaare, di ci siyaare sax ndax sëñ Modou Mbenda Fall am na ku ñu wax sëñ Talla Modou Mbenda doomam, man sama xaritu waajur la woon, ak sëñ Mbacke Fall sama xaritu waajur la woon. Maa ngi ciy siyaare sax sëñ Cheikh Fall Baye Fall mi nga xam ne doomi sëñ Talla Modou Mbenda la, ak sëñ Dame Fall, ñu ngi leen ciy siyaare bu baax.
Su yaakaar naa seen sa kër papa fële ci Daaru Xudoos ak kër.
Ak kër sëñ Talla Modou Mbenda.
Ñoo dend.
Ñoo dend, ndax sama baay xaritu sëñ Talla Modou Mbenda la woon lool. Ba pare tamit ñu ngi ciy siyaare sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax, di siyaare sëñ Bada Bass. Moom sëñ Bassirou Fall Alxuraan, moom sax sama doomi bàjjan la, ndax soxna Soxna Jaxate mi nga xam ne mooy waajuram, ñun suñu bàjjan la. Loolu liggéey la boo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo, murid yépp ñu ngi koy rafetlu. Waaye nag gannaaw loolu ba mu amee ba pare, xalaat naa ne alternative nag waroon naa am. Ñu toog ak jeunes yi, waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñu xool ban plateforme la ñuy teg pour ñu jéem a xool yan recrutement. Day dugg rek ci wax ji ma waxoon, nga xam ne tey Touba bu ñu ko defoon mu nekk ville boo xam ne dañ koy industrialiser. Tey jii boo demoon ci dëkk yi nga xam ne dëkk diina la, fu mel ne Kuwait City wala nga dem fu mel ne Arabie Saoudite, tey jii amu fa kenn ku bëgg a jóge ci dëkk yooyu dem fenn naan da ngay wuti liggéey. Te tey jii Touba nekk na dëkk boo xam ne boo xoolee mag ña fi nekkoon, muy sëñ Modou Moustapha, lam dajoon ci Touba gis nga ko, ndax sëñ Modou Moustapha la taxoon mu indi raay bi.
Ah, mooy li Sëñ Tuubaa wax ne wax fir li man banaw bi na aha rafi, wax fir li man amarahum bihi jami wa li jamihi man ahanahum jamihi kala si bi fatli kaxtala. Maanaam jumaa jee ko taxoon a jóg mooy jéggalal ko tabax sama tabax bii, jéggalal ñi leen ko doon digal, jéggalal mbooleem sax ku yéene woon ci liggéey sama liggéey bi. Cheikh Moustapha, xam nga ne kon musta am jotu di jël appartement Dakar wala mu yor ay 4x4 yi nga xam ne gaa yi fi nekk tey moom la ñuy yor. Sëñ Fallu, gis nga ko bi mu ñëwee, musta am jot. Daanaka Sëñ Fallu ci ab baraag la dëkkoon. Ba na nga xamee ne jumaay Tuubaa ji noonu la àggee woon, noonu la àggee. Ndax tamit dégg nañ bayit yi nga xam ne moom la sëñ bi ne wal tusbitan fii jamaatun tuxiimu salawaatal xamsi dahban yaa hakimu. Dégg nañ bayit woowu. Sëñ Abdou Lahad, gis nga ko, moom musta am jot. Ba mu ñëwee ci liggéey boobee la soobu. Bari na ñu naan ay Sëñ Abdou Lahad da daan politique nangam, Sëñ Fall doon politique. Ñoom seen politique ak bokkut ak ñii fi nekk seen politique. Ñooña dañoo xam ne dëkk bii la leen fi seen baay bàyyil, te dëkk bii war nañ koo liggéey, ndax ma debul foo sëy ni Sëñ Tuubaa wàccalim ci def yëpp, ñoom la bàyyeel liggéey bi. Te it ñoom ñoo fi nekk. Moo tax Sëñ Fallu la taxoon mu jàppale Senghor, dana kon boo ñu jàppale ci dëkk bi rek ñu jàppale la. Sëñ Abdou Lahad, gis nga ko, musta am jot. Sëñ Abdou Lahad, gis nga ko ba yokkub jumaay Tuubaa ji, noonu yi la toppee ci ay magam. Gis nga daari kaamil ji, gis nga aynu raxmati, ba ci université bi nga xam ne wàccal wu dahban maskana taallumi wa del fikrati wa tafahumi, noonu la ko Sëñ Abdou Lahad moom it naale woon. Ba mu ci jógee, gis nga Sëñ Saaliw moom it ak ni mu yaatalaat dëkk bi ak liggéey bi. Ñoom seen dund gépp moo nekkoon liggéey Tuubaa gi. Sëñ Alaaji Baara moom ak sëñ Cheikh Mati Lay ak kii di Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Dañoo fekk liggéey boobee mag ñee mag ñooñu liggéeyoon de. Ñoo ko ànd ak ñoom de, ba pare ñëw andi seen liggéeyu bopp.
Macha Allah.
Kon nag yaakaar naa ñii fi nekk, ñoom it nañ sóob seen loxo ci liggéey bi, jëmale seen liggéey ci wàllu créer emploi, jéem a jàppale ndawi Touba ñu am liggéey. Loolu daal yaakaar naa bu ñu ko defoon, dana nekk loo xam ne nii moom dana am solo moom.
Dana am solo moom. Ñaar dugg ci beneen point bi ci topp, muy taxawaayu nag APR fii ci biir Touba, noo ko jàngate?
Waaw, APR nag Waaw, Pastef ci Touba, waaw, xam nga Pastef Touba ak mën naa ne la PRP, ñun ñëpp ak Wallu ñoo nekkoon benn coalition.
Pastef ci biir Touba.
Gagné élection municipale yi pratiquement, ñu gagné aussi élection yi nga xam ne mooy législative yi, ñu nekkoon benn coalition. Yaakaar naa nag échéance yi ñu jëm muy 2024, kenn ku nekk da ngay am sa candidat. Moo tax suñu président Déthié nekk nit ku am yar, ku am teggin, ku am xam-xam, am fulla, am fayda, moom moo nar a nekk suñu candidat. Waaw, candidat yi ci Yewwi Askan Wi yëpp nag, vraiment ñoom ñoo bokk même pied d'égalité, ñoom ñëpp ñoo àndandoo bokkoon liggéey bi, doon ko liggéey. Waaye nag ñun suñu candidat muy président Déthié Fall, ñu ngi koy xaar pour mu ñëw, parce que aussi créé defar nañ benn programme boo xam ne waxtaan nañ ci ak moom. Maa ngi siyaare sax Massamba Diop mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Xel day fattu, mais waroon naa koo jiital ndax ñoo bokk nekk ci liggéey bi. Mooy suñu candidat ndax ku yaru la. Déthié aussi l'enfant de troupe la woon. Maanaam dañ ko yar ba pare, dafa jàng, am xam-xam, yaru ba pare, am ambition pour liggéey Sénégal. Te Touba mu wax la ne 16 communes yi fi nekk yëpp am nañ fi si monté nañ suñu cellule. Ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, mais bu dee Benno Bokk Yaakaar boobu nga wax moom, foofu fii ay tappalekat rek a fi ne.
Ah, pourtant am na ñuy liggéey.
Ay non, fii ñoom ay tappalekat fii
Benno Bokk Yaakaar moom ñuy liggéey, ku ci mel ne sama baay Alla Sylla ngi liggéey.
Non, Baye Alla Sylla sax suñu waajur la, dañ ko rus, waaye
Ak soxna Ami Mbacke Daas.
Ñooñu liggéeyuñ. Ñooñu ngay gis. Ak ay Moustapha Messere rek. Ay nangam baara doli beneen beeg. Ay xaalis la ñuy jël di leen ko jox, ñuy wër di pasar pasar di taxawaalu. Ak nekk ci média yi di rey nit ñee ki wax. Mais amul lenn luñ fi liggéey.
Loolu nga wax noonu ne dañ leen a jox xaalis, yow am nga ci lu leer?
Mais dañ leen a jox xaalis.
Am nga ci lu leer?
Mais Sénégal xam nañ dañ leen a jox xaalis. Yow gis nga fi élection yi passé, Cheikh Abdou Bally ak Sëñ Galas Kaltoom. Mais ñoom ay wali si xaalis la ñu yoroon, nekk ci dëkk bi di pasar pasar yi, di may nit ñi xaalis, lu ne ñu def ko. Tey jii Sëñ Abdou Rafa taxaw na naan leen xaaloo leer kan li boobu salaatine, Cheikh Abdou Bally naan ko loolu Sëñ Tuubaa la concerné. Mais kooku loolu nan la ko mën a waxee? Man kooku noonu, màggal Touba gi nga xam ne moo jiite communication bi sax, dañ ko war na destituer ci màggal gi. Parce que mënuñu la jox Non, wuy ma, dafa am loo xam ne cër da nga koy mérité.
Ab cëram la, ab cëram la.
Su fekkee dafa am loo xam ne dañ la ko jox muy lu ñëpp bokk, muy liggéeyub Sëñ Touba. Liggéeyub Sëñ Touba dafa fiir, bokkul ak dara. Mais mënoo yor liggéeyub Sëñ Touba pare bëgg a jaabante palais, di dem di ñëw, di waaxu dem ko ñëw, topp ci ay politiciens yoo xam ne ñoom tekkiwuñ dara. Mais kooku sëñ bi joxeel màggal gi nga seeti la neen loo def wala nga politique.
Pourtant li mu yore, man jàpp naa ne mi ngi dox de, diñ ko dénk mi wàllum communication.
Non, mais xam nga communication boobu nit ñee ci jàpp rek. Waaye am na tey jii Touba màggal gi foofu am na yu bëree bëri yoo xam ne tey war nañ ci mën a associer nit ñi sax. Parce que gis nga, comme ni ma la wax ne làkk yi nga xam ne ñu ngi koy làkk muy làkki étranger, yeneen làkk yi nga xam ne Bokkul ak français, bokkul ak anglais, bokkul aussi ak arabe. War nañ mën a wut benn salle d'opération bu mag a mag a mag tey, teg fa ay nit ñoo xam ne dañuy làkk russe ak ñoo xam ne dañuy làkk italien ak ñoo xam ne dañuy làkk chinois. Su ko defee ñu mën di jokkoo ak Chine ña fa nekk, ñii mën di jokkoo ak Russie ña fa nekk, di waxtaan ak ñoom direct, ñu leen di mën di firil lan mooy yoonu murit, lan mooy màggal gi, lan mooy sëñ Touba. Supposons man mi italien dama koy làkk. Tey ji sama tubaab yu bari dañ may woo ci Facebook bi naan ma: "Mais Serigne Touba, gis nañ mu xumb nangam nangam." Man maay obligé jël toog sama néeg, yor sama machine di leen traduiral lan mooy màggal gi ak lan mooy xasida yi wala
Mais nag man ci cérémonie officielle màggal Touba, man gis naa ay écouteurs yi ñuy jox ñi nga xamante ne ñooy gan ñi, ñuy toog, ñuy leen di traduire li nga xam ne.
Waaw, mais xam nga loolu bokkut. Dama ne la tey jii bu fekkoon da nga dem Rome wala nga dem Pontevico ci Italie, Pontevico, pratiquement Pontevico fa la kër Sëñ Touba gi nekk. Da nga gis ay tubaab yu bari yu màbbu ñëw bëgg a xam lan mooy yoonu murit. Foofu su fekkee am na benn salle bu fa nekk, am benn murit buy làkk italien bu fa nekk, man nga takk casque léegi di wax ak ki nekk Sénégal, kooku takk casque, ngeen di waxtaan yéen ñaar. Bu ko defee tubaab yi man di am direct boobu, nga xam ne ku taxaw Italie làkk italien, man mi nekk Sénégal mën naa laa làkk italien, wax la lan mooy yoonu murit, lan mooy màggal gi, lan mooy tukkib sëriñ bi. Ñu def ko ci langue russe, def ko ci langue chinois, def ko ci langue turque, def ko ci yeneen làkk, def ko ci yeneen làkk. Mu nekk salle d'opération boo xam ne dañ koy aménager Particulièrement pour affaire boobu rek.
Macha Allah. D'accord, incha Allah rabbi, jombul kilifa yi, bu fekkee am nañ ko dinañ ko gën a suqali, bu fekkee amuñu ko tamit dinañ ci taxaw.
Waaw, loolu man dama ciy lancé appel sëñ Bass Abdou Khadir. Sëñ Bass moom ku baax la. Sëñ Bass ñu ngi koy siyaare bu baax, di rafetlu taxawaayam ci màggal gi.
Amiin.
Taxawaayam bu baax a baax, di ko rafetlu aussi ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Touba. Ndax sëñ Bass, ku ko xam, sëñ Bass da nga xam ne nit ku baax la, nit ku yaatu la.
Ci lu wér.
Nit ku am yërmande la. Ndax man kat sëñ Soñ bu laa xamee sëñ Bass bi ñuy jàng alxuraan ci daara ji. Moom nag yàlla da koo mas a may daraja, même sax bi muy doon tuut tànk. Yàlla da koo mas a may mu nekk nit ku laa biir. Yàlla da koo mas a may mu nekk nit ku lewet, koo xam ne xajoo na ñëpp.
Ci lu wér.
Liggéey bi muy liggéey, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey ñaan aussi waa Touba ñu jàppale ko ci liggéey bi.
Macha Allah.
Tey wax ne sëñ Bass ku neex a waxal la.
Ci lu wér.
Man fi mu ne bu ma jógee fii ci émission bi këram laa jëm, parce que am na loo xam ne ñu ngi ci doon waxtaan mbuur bi mu fa ñëwee. Mënu ma woon naa fi ñëw ñu àggale ko. Xam naa ne loolu programme bu am importance la boo xam ne xëy na bu aboutiré mën na sax créer emploi loola dara.
Macha Allah.
Moo tax maa ngi invité ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ kii seen place yi, ñu constitué wu def benn ay kuréel yoo xam ne nii dañu am seen plateforme, am ñu leen jiite, ñu dem toog ak sëñ Bass, ñu toog waxtaan ak moom.
Macha Allah.
Wax ko vraiment seeni jafe-jafe ak fi nga xam ne fa lañ jóge ak fi ñu bëgg a jëm. Bu ko defee maanaam waxtaan daal bu amee, yaakaar naa solution dina am incha Allah.
Solution dina am bu waxtaan amee, parce que tey ji sax gis nga manifestation yi nga xamante doon nañu ko amal tey ci marché bi sànq rek. Loolu jàpp naa ne bu lii nga wax amee, dana wàññeeku baax a baax. Léegi su weesoo
Waaw, loolu aussi dañ koy déplorer, manifestation yi. Suñ sañoon ndaw ñi dal, ànd ak dal. Comme ni ma ko waxee, ñu xool ñi nga xam ne ñooy ay délégué ci marché bi, ñu chargé leen ñu dem xool ba xam kan la ñuy jiital, ñu dem gisanteeg sëñ bi, ndax sëñ bi mooy sëñ interlocuteur.
Ci lu wér, ci lu wér.
Touba aussi kenn mësu a gis Touba ñuy manifester ci ay wàllu grève. Kenn mësu a gis ay njàng mi ñu ne Touba dañuy manifester. Kenn mësu a gis Touba ñu manqué ndox ñu manifester. Xëy na yii fi amoon yooyu rek moo fi am, te jàpp naa ne déguerpissement bi moom, buñ toogee ñu jiital ay nit ñu dem toog waxtaan ak sëñ Bass, du ñàkk xëy na mën nañ fexe ba ay bailleurs de fonds ñëw ñu investir Touba. Wala aussi ñu jéem a xool nit ñi nan lañ leen di orienté. Ñu jéem a am daal ci luñ jàpp daal vraiment quoi.
Macha Allah, ñu am lu ñu jàpp. Xanaa la ñuy dem ci laaj bu mujj bi wala bu topp ci bu mujj bi rek, parce que jàpp naa ne xëy na waxtu bi jeex na tàkk tàkk tàkk. Laaj bu mujj bi ci topp moom moo di lan mooy sa avenir ci politique, ak tamit nan nga jàngatee élection 2024 yi ñu nekk, ban position nga fas yéene taxawee?
Waaw, xam nga man comme ni ma la ko waxee woon rek, suñu avenir ci politique day delluwaat rek ci Touba, ndax ñun bu dul Touba daanaka mën nañoo bañ a sax politique. Ndax Touba, ni ma la ko waxee, am réew la moo xam ne àdduna ñoo fi dajee. Touba day gën a yokk chaque jour ay nit. Te gis nga ne Touba tey ñaari hôpital yi fi nekk, muy district bi nga xam ne moo nekk Ndaamaatu ak benn niveau 3 bi nga xam ne moom mooy Matlaboul Fawzeyni ak bu bees bii ñu fi def.
Seexul Xadim.
Yooyu sax mënut a yor Touba, parce que boo xoolee Touba fi mu ne fii nga xam ne mooy yoon bi jëm Ndindi ak Kayra Mbay ba Daara Jolof ak Linguère, nit ñi dañuy ñëw faju si Touba. Yoon bii jëm Daaru Musi ba ay Sagataak fu nekk, seen évacuation Touba lañ koy defee ji. Yoon bii nga xam ne moo jaar dala Daaru Xafoor, kër Ibra Yaasin, dem ba Alta Ndàngal ma, seen évacuation yépp ak Jurbel dañ koy indi di ko def si Touba. Ma bëggoon ñu investir Touba davantage. Ñu xool Touba nan la ñuy mën a investir, def ko mu nekk dëkk industriel boo xam ne maa ngi ciy invité ku ñuy wax Mbacke yu fay mu ñëw investir Touba. Maa ngi woo ku ñuy wax Cheikh Amar mu ñëw investir Touba. Maa ngi woo Serigne Boub, ñoom ñu ñëw investir Touba, ak El Hadj Mbaye Guèye MG ak ñi nga xam ki nga xam ne mooy Mbaye Sarr. Ñooñu vraiment gis nañ liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci université bi te am nañ xaalis. Mairie bi aussi na tëddee njaaxaanaay, xool ñooñu nan lay mën a accepter ñu ñëw investir Touba tam bañ leen a teg ay TVA. Bu ko defee murid yi mën a am ci liggéey yu ñu jàpp. Ñu ci gërëm sax Cheikh Sey bu Touba Gaz. Gis nañ ne Touba Gaz bi nekk fii bari na ay nit ñoo xam ne mi ngi koy employé Touba, parce que Touba ay lu mat 5000 ci ay borom sareet presque nee nañ ñoo fi nekk nii di dawal sareet, te loolu war naa mën a jeex Touba. Ndax lan? Manque d'emploi bi daal ñu ngi ciy woo bailleur de fonds yi ñu ñëw ñu investir Touba, ñu bu ko defee ñu mën a am, xale yi mën a am ci luñ jàpp daal.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ne waxtaan wi sax doyluñ ndax question yi des na lu bëri, mais xëy na lu du doy lu ca waaye am mu doy, te jàpp naa ne lu jiw a jeexut jógu ca. Ba tax na kon bu ñu bëggoon a yëkkati jotaay bi, lan mooy kàddu yi ngay tàggatoo? Bu weesoo politique, jàpp naa ne da ngay def ay ñaan.
Waaw, jërëjëf. Xam naa loolu sax damaa jàppoon ne beneen yoon dinaa ñëw fi ci service commercial bi. Waaye dañu yëngu ci wàllu ñaan, mooy suñu métier nag. Dañ ciy dem fu ne ci Sénégal ak bitim réew sax dañ fay dem ci wàllu ñaan yi. Mooy suñu métier, ndax xam nga tamit nee naa la doomi soxna lañ. Te suñu waajur woo xam-xam la ñu jàngaloo woon ak alxuraan. Ba tax na ñaan yi daal am nañ ci ay client, nit ñi ñi ngi ci. Xam naa daal koo xam ne bëgg nga bayre ubbikaay wala muslaay daal, kaaraange muslaay wala yooyu.
Non, incha Allah.
Wala daal nga yor rab ak yooyu yëpp daal.
Waaw lay doon.
Waaw, incha Allah.
Waxtaan ci jëm ci wàllu faj mi ngay faj ak yooyu.
Waaw.
Ñaan yi yooyu.
Incha Allah. Xanaa rek di nuyu waa koñ ba. Waaw, di waxaat ne sëñ Bass ñu ngi koy siyaarewaat bu baax a baax, mu sëñ Abdou Khadir, ndax ñooy jàkkaarloo kër, muy sama sëriñ di sama xarit nag. Sama xarit. Di siyaare, waaw, soxna Wali maa ngi koy siyaare. Maa ngi koy siyaare, di siyaare sëñ Soy bu Kabe, ndeysaan, magam ñoo bokkoon daara, sëñ Soy bu Kabe di ko baax, di borom xam-xam. Soxna Wali ku xam teraanga la. Moo ko soxna Maam Faati, ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare sëñ Abdou Wahab magi sëñ Bass, di siyaare sëñ Abdou Samad, di siyaare sëñ Laat, di siyaare Abdou Lahat Ndiaye ci kër sëñ Bass Abdou Khadir, di siyaare sama yaay soxna Faati Sëy, di ko siyaare, di siyaare samay mag ñoom sëñ Mbàkke Gay, di siyaare sëñ Sàll Gay sama rakk, di siyaare nag, di ñaanal sama nijaay ju nekk Mbuur ñu koy wax sëñ Alsaan Sëy. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, sama borom may ko gudd fan ak wér, ndax moom rek laa fi dese ci nijaay joo xam ne moo ko sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Di siyaare waa koñ ba daal ñëpp, ñu ngi leen di siyaare daal. Waaw, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbacke Gaye lay wuyoo, di ndaw lu juddoo fii ci Touba. Ngeen dégg palmarèsam fi mu jaar fépp, ba ci tukki bi, ba ci li nga xam ne mooy njàng mi, waaye tamit gis ngeen taxawaayam ci wàllu politique, ambition yi nga xamante ne am na ko ci dëkk bu sell bi di Touba, di borom xam-xam nag, ndax gis nañ ñi nga xamante ne noonu la génnee carte biographie bu Touba, génnee yoon yi nga xamante ne ñoo génn Touba, di dëkk yi nga xamante ñoo sës ci Touba, ak li nga xamante ne woo na ko ci ay ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañu wala bokk ay boromi daraja lañu te nekk ca Ndakaaru. Ñu lim ci ay nit ñoo xam ne bëgg nañu ñëw ci Touba, samp fi seeni reen ngir mën a suqali dëkk bu sell bi di Touba. Loolu lépp di ay appel yoo xamante ne lancé na ko. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ci yeneen i jamono, ci beneen i boroomu xam-xam wala beneen koo xamante ne dina amal njëriñ wi askan, dina amal askan wi njëriñ, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne lu ko mën a jëriñ la. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.